Jërë ngeen jëf mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Seen émission solution ci biir boutique solution. Ñetti garab hémorroïde siti kàttan la ñuy jaay ci boutique bi. Tey nag am na mbagar fegg wu ci dolleeku daan ci dikk. Jigéen ñi amoon jafe-jafe taar, jigéen ñi amoon jafe-jafe di am kersa ci seeni borom, seeni biiri moroom, ñi ngi ñëw léegi ci yéen incha allah, wax leen lii ma tëj ci samay loxo mooy lan ak lan lay jariñ. Dinañ ci ñëw. Dinañ ñëw ci actualité bi nga xam ne da ngeen ñu ci séenu. Thierno Alassane Sall mi nga xam ne dafa bokk ci yaakaaru réew mi ci wàllu politique. Am na benn xàjjaloo bu ñu gis ne nar naa am ci coalition bi ñu gis ci diggante ñeent ñi ànd démb ak yeneen ñi ci bokk. Bougane Gueye Dany mi nga xam ne nee na couleur bi dafa pastefe ba sax nee nañu def bi muy signé dafa réservé. Lan lay réservé, lan la yaakaar ëllëg, daan ci ñëw incha allah. PDS mi nga xam ne moom itamit xaj na yoonu boppam bay wéy, fan la jëm, loolu daan ci dikk incha allah. Seetuñu ci boutique bi, listixaaruñu, xoojuñu, binduñu, jàmbuñu, xaatimuñu. Ñetti jàngoro: hémorroïde, siti, kàttan. Ñett yi daal ku ko ci am ba mu jaaxal la, boo duggee ci boutique bi dootoo ko nettali incha allah, ndax da nga tàggoog loolu le. Alaaji Sandiogou Mbengue, xaritu Sëriñ Siidi moom Sëriñ Abdul Ahad Mbàkke ca Touba, asalaamaaleykum.
Son bu maa ngi lay fay, di kontaan ci yow, di dem ba Touba nuyu bu baax a baax ki nga xamante ni kii mooy sunu sëriñ, sunu xarit, muy sëriñ Sidi mu sëriñ Abdou Lahad Mbacke. Di ko ñaanal Mbacke mu yàgg fi lool te ànd ak wér.
Amiin yaa rabbi.
Di nuyu xalif généraux yi ci biir réew mi yëpp, waaye mën a nekk ñu ngi lay nuyu. Di am mbégte ak kontaante ci yow.
Jërëjëf.
Waaye aussi tamit di nuyu sénégalais yëpp yi nga xam ne ñi ngi ñuy teewlu. Di wax ni ñi ngi jot ñaan yi. Te it alhamdulilah ñi ngi sant bu baax a baax. Te it di leen gërëm ci retour yi nga xamante ne bi son bu ñu ngi koy am. Mu nekk ay retour yoo xamante ne bi retour yu am solo la. Parce que nag wax dëgg fa Yàlla, léeg-léeg da ngay xëy sa xol sedd lool ci sénégalais yi nga xam ni nee nañ jël nañ say garab, yëg nañ ci seen bopp.
Dëgg la.
Tey tamit daal wax dëgg fa Yàlla di ko wax ay nit. Da ngay gis sax ñoo xamante bi léegi dañuy wax ne diw de moo ma wax ne ma seen garab yaa ngi toj dëkk bi.
Waaw. Waaw.
Moo tax ma daal di leen di woo.
Na ko wàññi, waaw, mbuur.
Mu nekk ñoo xamante ni bi léegi waa bitim réew ñoo koy yëgal waa biir réew mi. Muy lu am solo ah mu nekk loo xamante ni bii
Waaw alaaj, looloo ma jaaxal. Ñu def dañoo war a commencé fay waa bitim réew ndax ñoo ñuy defal publicité.
waaw parce que ñi ngi ñuy defal publicité bu am solo vraiment. Waa publicité yi nga xam ne ñooy woo waa biir réew mi di leen wax ne leen dem leen ci boutique solution jënd ji ci garab ya.
Waaw.
Bu ngeen ko jëndee di ngeen ci gis jàmm. Donc ñu bari léegi dañuy ñëw, bu ñu ñëwee daal ne vraiment man de sama benn frère moo ma ko wax wala sama benn jigéen moo ma ko wax. Mi ngi bitim réew, vraiment moo ne ma seen garab yi daal macha allah. Loolu nag ñu ciy am mbégte bu baax a baax, di ci am kontaan, di wax daal waa bitim réew ñi ngi jàpp ci liggéey bi.
Ñu ngi ciy jàpp.
Waaw, donte nag ñi ngi nekk ay clients, mais aussi tamit ñi ngi continuer encore une fois di publicité. Ñoom ñëpp ñi ngi leen di sant di leen gërëm ci parce que publicité boobu mooy bi gën a garaaw.
Waaw.
Man bi may taxaw nii di publicité bokkut ak son yi bu mu jënd wax Baye Assane ne ko garabu ñoom diw yi baax na.
Baax na, waaw, bokkul.
Parce que Baye Assane buy dem day xam ni son bu mii ko wax kat xam na ko te xamu ko tamit ci ay caaxaan.
Dëgg la.
Loolu di lu am solo, alhamdulilah. Voilà.
Mi ngi noonu. Kon mbokk yi, yéen tamit, yéen ñi ne ci biir réew mi ak biti réew, jërë ngeen jëf ci loolu. Ndax yenn saa yi nit wala ni la kat diw moom ma boole ak yow, mu leer ni la seetaanul vidéo yi. Alaaj, nit da lay woo sax nga ni ko ndax déglu nga li ñuy wax ci vidéo yi, mu ne man de dañ maa jox numéro bi. Waaw, muy ak cant goo xam ni daal loolu moom cant Yàlla la.
Waaw, loolu lu bari la moom, macha allah.
Waaw, ñu ngi ciy sant bu baax te di leen ci sant bu baax a baax. Photo bii ngeen di gis suñu ginnaaw itamit, yéen a ngi koy gis, mooy symbole boutique bi. Ñi ngeen gis ñu naan maa yor garabu boutique ba. Enveloppe bu ñu leen jox te gisu leen ci photo bii suñu techniciens yi di leen wan, bokkul ak suñu ay garab. Encore une fois, ndax communication bi da cee am solo. Keroog bi ñu waxee ne Alaaji bu kenn dugalati xaalis ci numéro bii nii ñuy joxe, ba léegi gars yi respecté nañ kon mooy war ne communication bi dégg nañ ko bu baax a baax.
Respecté nañ ko waaye.
Kon Alaaji, ci loolu rek léegi damaa bëgg nag bala ñoo ñëw ci po bi, ñu ñëwaat tuuti ci hémorroïde. Alaaji, keroog góor gi nga xam ni li ma marqué ci émission bii ñu passé, góor gi waxoon ni daal demoon na ba mënatu la dem tool, mënatu la liggéeyi, mënatu la dem fenn ndax hémorroïde. Bi mu jëlee garab yi, wax dëgg Yàlla commencé di liggéey, commencé di dem, ma am ci fierté lool. Ndax man ku ma gis léegi ni may defee émission xam ni damaa fireeku. Wuti nag bu suñ vidéo yi njëkkee dem leen xoolaat ko. Yàgg lañ def. Ndax boobu ñi ngi am pression. Est-ce que li ñuy jox Sénégalais yéen retour la ñuy amaat?
Voilà.
Mais léegi ku ñu gis xam ni Sénégalais yi retour yi ñuy indil mooy hémorroïde bi moom macha allah.
Waaw.
Waaw.
Waa xam nga yàgg googu mënutoon a ñàkk parce que li tax mënut a ñàkk parce que kóolute moo bari doole.
Waaw. Waaw. Waaw, kóolute dafa garaaw.
Nit bu la wóoloo ngay as gor ngay gor séq koog ay gor, donc da ngay bañ yaraange dox sa digganteeg gor ñooñu.
Aha. Aha. Mhm. Mhm. Mhm.
Ba tax na lii laataan ñu ciy dugg.
Mais yàgg geddu man kese de.
Waaw, ñun ñëpp ne woon yàgg parce que mbirum gor la.
Waaw.
Laataan ñu ciy dugg, seet nañ ko gauche, seet ko droite.
Waaw.
Natt ko ci côté bu ne.
Waaw.
Parce que dañu ne wu ah wóorut. Parce que am na sax ñu ko wax ci commentaire yi, vraiment ñu leen di wax, ñu wax ne leen ah fexe leen ba seen image bu leen ko tilimal. Loolu di lu am solo. Parce que am na foo xamante ni fii nit ñi teg nañ la fa. Am na foo xamante ni fii tamit nit ñi jàppee nañ la sax noo xam ne da ngay toog ba ci yàgg da ngay tiit ci sa bopp.
Ndeysaan, dëgg la.
Parce que fi la nit ñi teg ak cër gi nga xam ne moom la nit ñi jox ak tamit nit ñu séentoo ci yow ak njub. Vraiment léeg-léeg damay tiit.
Dëgg la.
Dama naan ah ñii li ñuy wax mbaa mi ngi ci man. Ñii fiñ ma teg sori na de.
Ndeysaan.
Loolu yëpp nag nekk loo xamante ni vraiment ñu nit ñu am ci yéene ba daal di taxawal. Biñ taxawalee nag ñu nit ñu wóolu ay nit rek daal di jël seeni garab di joxe. Moo waraloon yàgg gi.
Yàgg gi, waaw.
Waaw, donte bi ñu jëlee seen garab testé nañ ko comme ni ñuy testé garab yëpp.
Waaw.
Mais nag aussi tamit le fait que mu dem ci nit te nit ñi organisme yi bokkut ba tey loolu day indi beneen tiitaange.
Bokkul, waaw. Garab day jikki te du jikki.
Waaw, day mën na jikki te du jikkale. Loolu yëpp day indi beneen tiitaange. Waaye depuis que ñu koy joxe ba nëga ni alhamdulilah, léeg-léeg Baye Assane envoyé ma audio boo xamante ni bii ne ma déglul kii li mu wax.
Wallaay wallaay. Gars yi de nee nañ ñun lañ war a jox réew mi.
Waaw, am na ku ne boobu mbiru faj boobu yéen lañ ko war a jox.
Waaw.
Donc loolu nekk loo xam ne vraiment rek xolama sedd.
Waaw.
Donc tamit ñu nit suñu xol tamit sedd lool ci loolu. Parce que jox nit garab mu daal di yëg boppam daa dee wax ne wér na.
Waaw.
Loolu son bu vraiment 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 kenn amut fayam. Ñaan yi ñuy ñaanal yëpp ñu ngi koy gis. Vraiment di am ci yéen bu baax a baax mbégte ak kontante.
Kontaan.
Waaw, hémorroïde bi nag comme siti bi ak tamit comme kàttan gi amul benn boo xamante ni bii vraiment nit a nga koy jël ñëw wax ñu safaan ba ci mbir mi.
Waaw. Waaw. Kàttan Waaw. Waaw. Wax dëgg Yàlla.
Donc loolu nekk loo xamante ni bii lu am solo la. Voilà, fii nag laa koy waxaatee ci antenne bi parce que xam naa ni soxna soosu du mi ngi ñuy seetaan.
Waaw.
Dafa am ku fi jëloon hémorroïde.
Waaw.
Bi mu jëlee hémorroïde, Baye Assane daal ne ko biteel ba lema ci ne ak karité.
Waaw. Waaw. Waaw.
Te wutal lem ak karité rek def ca comme que tuuru na. Biteel bañ ko joxoon dafa tuuru, mu ne ko yëngalal naan.
Mu ne ko wutal karité ak lem yëngal naan.
Waaw. Ndaw sa nag ba mu wutee karité ak lem yëngal naan, Yàlla dogal daal gisut boppam ci mbir yi. Léegi man ba ñu amaatee keneen koo xam ne Baye Assane waxaat na ko yëngal naan, ma ne ko déet, nañ laaj góor gi. Bi ñu laajee góor gi ne dafa am leneen lu muy def ci biir. Ma ne ah kon boog mbir yi bokkut.
Kon lem ji lem ak lëf la.
Waaw, léegi nag ndekete dafa am leneen luy nekk ci biir bouteille bi, nekkut lem ak karité bi kese. Léegi nag loolu bokk ci li tax nag ñu ne woon kooku nag nañ ko delloowaat.
Waaw. Waaw.
Parce que comme que Baye Assane erreur ba ca moom la moo ne ko del yëngalal naan, dañ koy delloowaat.
Waaw.
Vraiment waaw, garabu hémorroïde bu mat sëkk moom lañ ko war a jox.
Garab gi ci man la tagee waaye nee nga woon ma joxe ko.
Sooy bu yow mi wax naa ba taay ne la yóbbuwaat leen ko ko.
Waaw, dëgg su may wàcc tey dinaa ko yóbbu.
Yow mi mbir mi ci yow la tage, waaye wax dëgg fa Yàlla soxna soos dañ ne ko dañ la koy jox.
Waaw. Waaw.
Mu ne moom sax def ne moon daa déet day metti ci yéen, bàyyil nga fay xaaj bi. Ñoo ko déedéet.
Dëgg la.
Wax dëgg fa Yàlla duñ la bàyyi ngay fay xaaj bi parce que ñun ñoo def erreur bi. Parce que ba mu amee noonu ñun dañu waroon a demander ba pare laaj bañ wax ñu. Waaye wut loola lem ak kii nga daal la waaw moom Baye Assane moom il faut ñu koy dagg.
Mais sawaay la nag de, sawaay ko war a fay de. Waaw.
Parce que
Parce que moom daa foog ni fi mu toll nii affaire yi karité kese la ak lem kese.
moom waaw ak lem kese.
Waaw.
Ndekete dafa am leneen loo xam ne moo nekk ci biir bouteille bi. Loolu nag wax dëgg fa Yàlla xamu ko woon, xam naa moom dafa jàpp ni rek lii la. Mu nekk loo xamante ni bi erreur la. Mais nag incha allah rabbi soxna soosu na xam ni dinañ ko jox li nga xamante ni bi mooy garabu hémorroïde complet incha allah ci kàttanu Yàlla.
Incha allah.
Waaw.
Jërëjëf Alaaji, bala maa ñëw ci bouteille bi dafa am loo xam ne lu spécial la, dama dégg ñoom Modou Modou yi ne bitim réew di ci sant muy prix bi ñuy jaayee garab yi.
Waaw.
Benn la te njëg gi dafa xéewale muy benn. Gaa yi ni ñu mbaa yi fi du neex ëllëg ngeen yokk ko. Ndax nag Alaaji li leen gën a neex mooy prix bi Sénégal ak Europe ak ba fu nekk benn prix bi la, ñetti garab yëpp. Nee nañu nag mbaa yi fi du neex ëllëg.
Waaw, non loolu moom sooy bu incha allahu rabbi bu soobee sunu borom yokk du fi am.
Waaw. Tabarkàlla.
Waaw, parce que nag daal ñu ne ñu ma ngay faj rek ñu ne nañ leen ko yokk ngir bëgg xaalis, loolu moom du fi am.
Waaw. Waaw.
Incha allah ci kàttanu borom bi prix bi nga xamante ni moom lañ koy jaayee, moom lañ koy jaayee, duñ ci yokk un franc.
Macha allah. Loolu ab yóbbante la woon. Waaw.
Voilà, loolu moom mooy li nga xamante ni mooy li wér.
Waaw. Mi ngi noonu. Ah, li nar a indi solution ci couple yaa ngi nii de.
Waaw.
Waaw, waaw, solution ci wàllu.
Waaw.
Ci wàllu hanche.
Waaw.
Waaw, léegi nag.
Waaw.
Parce que bu ngeen gisee nii.
Boo xoolee 2 weer ngi nii ñu koy testé.
Waaw, 2 weer kii ngi nii ñu koy testé.
Waaw.
Bu ngeen gisee ni pot bi tout blanc, binduñu ci dara parce que bëgguñu nit kiy ñëw di gis naan lii a tax ñu naan diwkat lii lay loolu, parce que dafa am yu bari yoo xamante ni bii ni nit ñi di jëndee kàttan di bañ ku ko xam.
Sutura. Ñu xam ne
Jigéen ñi it noonu la ñuy bëggee wutee ji tamit ay hanche ak loolu, bañ ku xam ni bëgg nañu koo wut.
Te itam foofu alaaj pour leeral dañ ko indi ci écran pour wane ko, waaye bu ñu koy joxe ci beneen boîte lay nekk.
Dafa nekk yoo xam ne waaw. Waaw. Waaw, ci beneen kii lay nekk incha allah, ci kii lay nekk.
Waaw waaw.
Nii nga xamante ni bii noonu la nekkee nii. Bon, donc mooy que ni ñaar yi kiy jënd deux yi lay am.
Waaw. D'accord.
Deux yi mooy yi nga xamante ni bii moom la ñu koy jox. Donc bu fekkente ni bi day jënd, moom mooy li nga xam ni mooy bagage.
Li yow daal moo indi bagage yi.
Voilà, di wax ni nag bon, testé nag, wax dëgg fa Yàlla, ndaw sañ ko testé woon.
Sipp baa ngay xat ak tubéy
Waaw, si sipp ba sipp ba xat na. Te it bon, kii yoo xamante ni bii guddi ba guddi, waaw, guddi ba guddi nga koy booy tëdd nga koy diwoo.
ak mën a bandi bandu léegi maa ngi ngay diw. E Alaaji, moom bu dee guddi bu guddi boo ko diwee te nekk ak sa ndijaay du am xet bu lay sonal.
Waaw. Déedéet, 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 déedéet.
Sa ndijaay mën na koo diw sax.
Waaw, lu mu ciy diw ci wuti hanche doona góor ak hanche.
Non, dama non, sa nijaay mën na laa diwal laa bëgg a maanaam kon jigéen ki nijaay mën na koo diwal.
Waaw, mën na laa, waaw, waaw, mën na koo diwal.
Ah, ba pare kon ne waxtaan wa.
Voilà, waaw, continuer waxtaan wa.
Alhamdulilah.
Waaw, macha allah, mi ngi noonu.
Waaw waaw
Donc ci sa hanche ak kii ak mooy kii, loolu mooy li nga xamante ni bi mooy mbiri.
waaw. Te lépp plante lañ ko defaree.
Voilà, waaw, plante la, lépp plante la.
Macha allah, macha allah.
Macha allah, mu nekk kii yu am solo yoo xamante ni bi disponible na.
Kon daal disponible na léegi. D'accord.
Voilà, am na ñoo xamante ni bi commencé woon nañ ko demander, mais dañ leen waxoon ne leen lundi rek lañ koy commencé loolu, parce que il faut que ñu ñëw wax ko ci kii bi ba pare soog ko commencé commercialiser.
Aywa. Incha allah. D'accord.
Mais incha allah lundi bu soobee Yàlla, képp koo xamante ni kii def nga ci sa commande, mën nga ko jot ci kàttanu borom bi.
Mi ngi noonu.
Voilà.
Kon yéen xale yu jigéen ñi, njagamaar yeeg jeeg-jeeg jàng ji, dégg ngeen ci weekend semaine bi ñu génn ki ñu jàppoon muy ab étranger alaaj ci réew mi, mu doon opéré yaramu xale jigéen di leen may forme.
Waaw, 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 baaxut.
Moytu leen loolu. Lii plante kese la, amul benn effet secondaire. Ci liggéey réew mi lañ koy liggéey, comme ki jël ngóoro bi ni mu koy jëlee yëg boppam soxna si kontaan, noonu lañ liggéey lii ci réew mi, du la indil effet secondaire.
Déedéet, amul opéré.
Opéré amu ci, dope wuñ la, dorage wuñ la, te da nga am forme bu rafet alaaj.
Macha allah.
Nañu moytu opéré bi.
Opéré bi, ah, ñi op man de man vraiment gars yi dëgër nañ fit nag.
Waaw waaw, opéré
Gars yi nag ay guerrier lañ. Sénégal nag benn nay guerrier de. Man ba ma déggee opéré bi sooy bi damaa tiit.
bilaay bëgg taar rek.
Ah, gars yi dëgër nañ fit. Te jigéen ñi nag am nañ fit ñoom it.
Waaw waaw, alaaj ndax bëgg taar rek.
Ah, jëlal lii ci sutura sutura diwal sa bopp.
Waaw, muy dikk te kenn du xam fu muy jógee.
Macha allah, dégg jàmm. Voilà, voilà.
Voilà.
Ñu naan ah kii de ngay, waaw, fekk boutique bee lay toppatoo.
Daa ñu naan diw fan yi sa jëkkër rek lay toppatoo de, fekk boutique bee fi jaar.
Xam ne jëkkër jee joxe nag loo ko jëndee mi ngi lay toppatoo.
Waaw, dëgg la. Aywa, mi ngi noonu.
Waaw, macha allah.
Gërëm nañ ko bu baax moom Alaaji Sandiogou Mbengue. Léegi nag ñu dikk ci li nga xam ne moom mooy actualité yi. Yéen mbokk yi di ngeen mën a continuer di woote ci numéro yi mi ngi noonu di affiché ci baaru écran bi. Jërëjëf Alaaji. Coalition bi nga xam ne daal juddu na, sénégalais am yaakaar. Sëñ Moustapha Sy laa déggoon mu ni coalition bi duñ ko taxawal sax pour élection yi, mais dafay continuer incha allah. Ci biir loolu itamit ñu ni même bu ñu demee élection 2024, képp ku génn ci candidat yi daañu la jàppale. Mais xaajaloo gi ñu commencé gi ci seen biir ba si Bougane Gueye mi nga xam ne wax na ci am na ay contexte nu mu contexte li nga xam ne mooy couleur yi, nan nga jàngatee yooyu?
Li ci am nag mooy nag dafa am loo xamante ni bii da ngay xelu dem balaa ngay xelu di dem.
Waaw waaw.
Loolu mooy li am solo, parce que dafa am yoo xam ni ku dem mu dem, ku demul mu dem. Donc nag loo xam ni ku dem mu dem, ku demut mu dem, fexee la bokk ca ña nga xamante ni bi yow da nga ca dem. Te it mbirum Sénégal defe naa ni ku ca beddi sa bopp, parce que kenn waru cee nangu ñu la ciy beddi, rawatina nag nit nga war cee beddi sa bopp.
Waaw, d'accord.
Loolu mooy li nga xamante ni bi jàpp naa ni erreur.
Ok. Mais est-ce que Thierno Alassane Sall yi tamit waruñu koon dem consulter ko comme ñëpp, waxtaan ak moom?
Waaw, xam nga consulter ko, loolu leen la, loolu lu war la, parce que Thierno Alassane Sall lu ko nit mën a waxal it xam ni nit ku am valeur la.
Waaw waaw.
Parce que nit ku am valeur, boo interroger passeem, jaar-jaaram, nga gis ni buñ la ko waxee rek nga xam ni nit ku dëggu la, nit la aussi tamit ku bëgg réewam. Ci ay doxalinam, ci ay taxawaayam, ci ay ni mu nekkee, ni nga xamante da ngay gis ni fépp fu mu dem rek wane na ni daal moom bokkut ak nit ñi nga xamante ni bi li leen yitteel mooy alal kese. Da ko wane ci ay bërëb yu wuute depuis que mu nekkoon ay ASECNA, Depuis que tamit mu nekkoon fi ministre di ñu bëgg koo signé loolu loo xam ne bii naka su dul noonu la. Yooyu yëpp wane na fa ne moom nit la koo xamante ni kii kat réewam yitteel na ko. Ku dem ba nga xamante bi taxaw nga pour ñu wàññi salaire. Loolu defe naa ni ñu koy def ci Sénégal bariwul.
Wallaay wallaay.
Xam nga ku mel noonu, jàpp naa ni warta xaar sax ñu woo ko. Jàpp naa ni war naa dem xam ni li nga xamante ni moom la ñii ne kombaam la, mu bokk ca xeex ba. Loolu mooy li nga xamante ni bii man moom laa jàpp.
Mais wàññi salaire, Alaaji, ba ma bëggee gëmloo wàññi salaire bëgg Sénégal la. Moustapha Niasse mi nee na woon salaire u Sénégal gëj na koo lekk te tey la gën a mën a xëccoo ay président assemblée nationale. Est-ce que bëgg Sénégal foofu lañ ko war a takk ay wàññi salaire?
Xam nga Moustapha Niasse bokkul ak Thierno Alassane Sall.
Waaw. Ah, lan mooy différence bi?
Waaw, bokkuñu quoi. Waaw, parce que Moustapha Niasse fi mu toll nii jàpp naa ni gars yi nee nañ distributeur automatique moo nekk
Kër bi këram.
distributeur de billets boo nekk këram.
Këram, ok.
Xam nga Moustapha Niasse moom nekkul ni waaye moom fi mu toll nii moom pour mu wane woon bëgg Sénégalam dafa waroon a tekki ndomba tànkam rek dem tëdd noppalu.
Beneen level la.
Loolu mooy li nga xamante bi te tamit jiitaloon li nga xamante bi mooy xale yi ambitieux woon ci partem. Mu jàpp ni ñii kat moom def na période am mu bàyyi leen ko. Dafa am foo xam ni nit ki bu wàññee alalam mën nañ wax, mais dafa am foo xam ni nit ki dafa war a doxalee neneen. Xam nga tey ji président Macky Sall bu taxawoon ne bon léegi da arrêté naa sama salaire, waxuñu ko loolu lépp, dañ ne ko rek affaire yi jeex na, na mbiri jaar yoon, na fexe ba bu mu fi jéem a créer waat situation bi nga xamante ni moom la fi créer woon pour ñu mën a natt foofu patriotisme am.
Na mbiri jaar yoon.
Mais Thierno Alassane Sall fi ñu ko mën a nattalee foofu patriotisme am, foofu wax dëgg fa Yàlla war nañ ko, parce que gisaluñ ko alal ju dul jeex. Kon bu demee ba bàyyi pour bàyyi yenn yi rek, bëggoon na ñeneen ñi def lu ni mel pour que ni loolu mën a dellu ci ñi nga xam ne ñooy sénégalais yi.
Macha Allah.
Loolu nekk loo xam ne lu am solo la.
Kon yaa ngi tolloon ci Thierno Alassane Sall.
Waaw.
Nga ni kon fi mu toll ci bëgg réewam, am na ci yoo xam ne bu amee dug réeroo, waaye mbir mu nekk buy taxaw noonu lay taxawee.
Waaw. Non, noonu lay taxawee. Amul benn mbir buy taxaw te doo dégg ku wax ni frustré wu daal di wax ne yëf yi dugaluñ ma ci yëf yi kii ak yaa. Mais par contre am na ñeneen ñoo xamante ne bi sax dem nañ te kenn du leen woo, mais ñooñu duñu fesal seen ñàkk dem, seen dem te kenn du leen woo. Ça dépend ci nit ku ne nu muy jàppee yëf yi quoi. Mais dama jàpp ni lii ñuy taxawal pour réew mi la. Donc dafa jot pour opposition bi ci seen jëmmi bopp ñi nga xam ne taxaw nañ booloo pour nekk benn bopp pour xàccandoo dóorandoo. Parce que ki ñu am en face nekk na nit koo xamante ni kii lim bëgg mooy di leen diviser fu mu mën a toll. Léegi nag yow bul xam sa adversaire li mu bëgg ba noppi nag nga di ko def. Te man jàpp naa ni ba tey sax ci biir mën na am ñeneen ruubekat yoo xamante ni bi danañ ci ne. Waaw, xam nga ni
Jàppoo ni seen réeroo gi stratégie la bu ñu teg.
ñoom réero bi non, opposition bi non, teguñu stratégie, déedéet.
Waaw, opposition bi.
Du stratégie parce que Bougane mi ñëw ñu naan signé na lii ak leera signé lii dafa Pastef feek lii dafa xaw a nuru parti Pastef couleur bi.
Waaw,
Xam nga moom dafa jël rek Pastef def ko wujj.
def ko.
Waaw, wujj moom c'est que loolu mooy problème quoi.
Waaw, mais nag, waaw, mais est-ce que li mu wax nag amul raison? Parce que parti yi bari na, ñu gis fa couleur verte kese mooy folote.
Waaw, lu tax waxut couleur du l'islam vert? Ah, lu tax waxut loolu?
Couleur islam.
Waaw, lu tax waxut loolu?
Ok.
Lu tax rek mu jël rek moomale ko rek daal ne ki te Sénégal amul vert jaune rouge. Lu tax mënutoon a jàpp ni vert boobu vert bu Sénégal la? Am na yeneen yu bari ñu ko mën a jàppee. Mais le fait que yow nga bëgg a jàpp rek daal ne bon lii lay nurool laa lay nurool, loolu mooy xalaat yoo xam ni baaxut ci ay nit bu fekkente ni bi dañ ko te tamit waxu booy la quoi.
D'accord. Boy.
Xam nga xam naa ne Bougane bi nekkee booy yu mën a xëccoo tàngal yooyu la. Ay kii ma yaa njëkk a macc jox ma maccaat macc nga deux fois. Xam nga genre kii yooyu la quoi. Xam nga yooyu yëpp kii la quoi. C'est que dafa am yoo xamante ni bii da ngay am kii nga am esprit de dépassement.
Jàppoo ne ruube mën na am ci biir.
Xam nga ah vert parti socialiste amut vert.
Ruube bu amee du la bett.
Yaa kii am na yeneen yu bari yu ci am. Non, ruube même bu fekkente bi am na dafa am loo xamante bu xasee ba sosu ah dafa am yoo xam ni ñii ruube bokkuñu ci. Maanaam mooy garab gi bu demee ba samp ba ñor boo gësamee xob yi wadd bokkuñu ci, pare nañ ci.
Waaw. Waaw.
Dafa am ñoo xam ni faawu ñu génnaat ci.
D'accord.
Mais la nga xamante ni bii moom mooy reen ya na dëgër. Bu dëgëree rek leneen li amul solo parce que sénégalais yi ci seen jëmmi bopp ñoom xam nañ li nga xam ni mooy seen war.
D'accord.
Xam nga ñoom dañoo war pour dajaloo. Loolu la sénégalais yi bëgg ci ñoom.
D'accord.
Il suffit que ñu dajaloo rek sénégalais yi ñoom danañ def ñoom après li ñu war a def.
D'accord.
Mu daa dee jeex.
D'accord. Du ma génn dem PDS laaju ma leen ci ñaar diggante Youssou Ndour ak Mame Gor, seen taxawaay ca régime Wade ak seen taxawaay ci régime bi ci moment yii nii askan wi sonne, ban gis-gis nga jël?
Waaw, mooy gëmuñu woon liñ doon taxawee rek. Maanaam dañ doon wax rek, c'est parce que bokkuñu woon ci mbir yi.
Waaw.
Parce que régime Wade, régime Macky ko gën a metti.
Dëgg la.
Lépp luñ doon kaas ci régime Abdoulaye Wade mi ngi tey ci régime Macky te Youssou Ndour a nga ca.
Dëgg la.
Lépp luñ doon kaas ci régime ki nga xam ni moom la ñuy wax Abdoulaye Wade ci dundu gu seer, tey la gën a metti te Maam Góor wayut.
Dëgg la.
Donc li lay wan ne la ñoom ñaar ñëpp li nga xam ni moo leen yitteeloon rek mooy seen jëmmi bopp.
Dëgg la.
Tey jii bi ñu commencé ne ci donkaasi di doo leen dégguñu wax. Tey jii loolu nag mooy li jaaduwut. Nekk naa ci benn mbir. Mbir mi ma nekk nii kat wax dëgg fa Yàlla doxut.
Waaw.
Te démb ma doon kaas lii damaa war a génn. Tey jii wax dëgg fa Yàlla ministre Macky Sall yi sax dañoo waroon a génn mars. Bu fekkoon te ni lañ doon wax gëm nañ ko démb.
Ah, ndax loolu lañ doon xeex démb.
Mais lañ doon xeex démb moo fi ne tey.
Waaw, lu ko gën a piiru ñëw na.
Moo fi gën a lu gën a pire moo fi ne.
Si.
Ni Macky Sall di doxale nii amul kenn koo xamante ne Abdoulaye daaw ko doxale. Te génnuñu ku ne nga ne mukk mu war na leen rek dañoo nekkoon ci camp bi ñee daan noos ñoom noosuñu tey ñoom bi ñuy noos faaleetuñu fi nit ñi ne.
Dëgg la. Dëgg la.
Loolu rek mooy wax ji.
Macha Allah, am na solo. Léegi PDS nag mi xàjjee ko moom jël yoonu boppam, noo jàngatee ñu moom it avenir u PDS?
Waa avenir u PDS, man jàpp naa ni PDS moom buñ koy wax sax muy ñongat ñongati nii daf boo seetee ni PDS di doxee nii dafa mel ni parti bu màggat ko à l'image de Abdoulaye Wade ni PDS di doxee nii.
Ñongot.
Jàpp naa ni PDS moom nañ ñaan Yàlla Abdoulaye Wade gën a gudd fan.
Yow PDS di naaw nga naan ngongot ngongot. Ñoom da nga yaakaar moo fi bàyyi parti bi?
Waaw, parce que moom rek la ñuy xoolee PDS. Kan moo fi des?
Karim a ngi fi.
Karim anam
Karim nee na mi ngi ñëw de.
nee na nañ bàyyi ba gis ko.
Waaw,
Ak kan moo fa des ku ñu mën a wax PDS?
parce que gars yi ñi ngi naan Gloria, est-ce que du nee nañu
Mën na ne lu ne, mën na ne Gloria, mën na ne PDS kan moo fa des?
PDS.
Génneel Abdoulaye Wade rek nga wax ma ne ma kii moo fa des ñi nga xamoon. Ana Pape Diop dem na, ana Madické dem na, ana Oumar Sarr dem na, ana maître kii Sall dem na.
Waajooju seen waajooju doon xeex ma nga fa. Waaw, ndeysaan.
Kan moo fa des PDS?
Seen waajooju doon xeex matto woon confrontation.
Kagal ah Gallo ak ñooñu ay boy lañ quand même.
Waaw. Ah, mais ay booy saf sàpp lañ.
Waaw, mais ba booy yooyu quand même mënuñoo diriger nag PDS nag. Bu ñuy wax PDS kañ koo xam ne mooy njiite PDS kii PDS non dem nañ.
Waaw, pourtant PDS wax nga dëgg, dafa mel ni ñi ko kii woon yëpp dem nañ, sàqi nañ.
PDS fi mu toll nii existé tout daanaka fi mu toll nii tur bi doo nga fi des. Donc ñoom bu fekkee ne bokkuñu tamit ci ñoom ñoo ciy perte.
Ndeysaan. Waaw, PDS moom dafa mel ni wax sa xalaat la dese ci réew mi.
Parce que ñu bàyyi woon ñu naan PDS nga ca biir sax baax na ci ñoom.
Waaw, wax sa xalaat. Waaw.
Mais tey bu PDS génnee ñu ne PDS bokkut, vraiment lépp ci moom lay këpp. Moom mooy parti boo xam ne comme parti socialiste rek fi mu toll nii naax saay na.
Lépp ci moom. D'accord.
Lu fa des Aminata Mbengue Ndiaye moo fa nekk di kaleñ kaleñ yi ànd ak Serigne Mbaye Thiam nii ci lu ñu am.
Wax nga dëgg de. Waaw, mën naa am dara de. Mën naa am dara.
Lu Aminata Mbengue Ndiaye lu mu am lan la ñu am? PS kii wutut Macky da leen a dimbali léegi di leen jox ay poste, mais wax dëgg fa Yàlla PS mérité tut kii poste kii député sax.
Kon jàppoo ne bu ñu demee élection dañuy nuuruwaat.
Ah non, bu ñu àndut ak Macky nu ñuy def ay wilaan yi yëpp dañuy kii, mais PS doxatul. Dafa am parti yoo xam ne bii démb la, mais tey dafa am yeneen parti yu juddu.
Ok. Macha Allah, am na solo.
Voilà.
Kon Alaaji, lii lañ indi woon tey muy actualité ak li nga xam ne mooy ñetti garab hémorroïde, cité ak kattan. Am na nag bu leen dab tey muy garab yi nga xam day yokk li nga xam ne mooy taaru jigéen.
Waa del waxaale tamit sachet bi nga xamante ni bi tamit moom la ñuy wax kéemtaan.
Ya waay yee sa baa ngi toj dëkk bi kéemtaan.
Waaw, macha allah, nga xamante ni sachet bi kéemtaan, non kéemtaan wan nañ ko gars yi ba gars yi commencé nañ ko di jënd fi mu toll ni.
Ana mu sax moom sachet bi sax moom sachet bi moom mi ngi toj dëkk bi. Waaw, kéemtaan moom bari nay kéemtaan.
Waaw, bari nay kéemtaan lool macha allah.
Am na daal benn technicien bu nekk fii suñ biir keroog ba ma ko joxee temps daa amoon problème ay lekk ak noppalu, waaye nee na ma maa ngi lekk ba suur dañ ma nelaw.
Waaw. Non, macha allah, am na koo xam ne envoyé na keroog Baye Assane nee na ko wëpp li may nelaw lekk maa ngi kii wallaay.
Waaw, tabarkalla tabarkalla,
Donc ñi ngi leen di sant ñoom ñëpp di leen gërëm aussi day am mbégte bu baax a baax a baax a baax.
mi ngi noonu. Mi ngi noonu. Incha allah yéen waa Touba it na ngeen ñu xaar ci kàttanu Yàlla. Incha allah am nañ yaakaar ni boutique solution dina gën a jege ci li nga xam ne mooy safar gi ñu jëm. Am nañ ci yaakaar bu baax a baax, ndax am na ñoo xam ne xëy na ña ngay jëm Touba te bëgg nañ am ci garab yi.
Incha allah.
Su fekkee rek solution dana màggali, da ngeen ci jotaat.
Waaw,
Lu ci mën a doon daal fii lañ koy communiqué waat.
Bëgg nañ ko daal.
Waaw.
Fi mu toll nii son yi boo nga ca lijjanti ba na nga ni chaque jour ma ne koy ndax yaa ngi woo waa ji pour ñu am foo xamante ni fii daal.
Waaw, maa nga ca, maa nga ca. Te fan fas yéene am sax incha allah dañuy jàkkaarloog jumaay Sëñ Bàmba ja incha allah.
Waaw, bu ñu amee foo xamante ni fii daal fu baax la nga xamante ni bi dinañ ko communiquer ak yéen, di ngeen gis sunuy annonce tamit, di ngeen koy kii ci rajo yeeg Kii ya.
Waaw,
Incha allahu rabbi, lépp rek ngir fas yéene tamit indiwaale solution ca ñeneen ñi. Doo dem ca màggal gi, incha allah. Jërëjëf.
Mi ngi noonu kon, màggal si incha allah, ñu lay taajal affaire bi di la biiñee ko bañ jeex na fi. Dañ lay taajal ngay bég di kontaan. Màggal gi jeex ci jàmm incha allah.
Jërëjëf.
Mi ngi noonu, numéro baa ngi noonu di affiché ci barre écran bi. Yéen ñi nga xam da ngeen di soxla boutique bi, gërëm bu baax a baax Abdou Top mi noonu réalisé émission bi ak soxna Aïssa mi nga xam ne moo doon nekkoon ci caméra bi. Asalaamaaleykum.